Jërë ngeen jëfati ci seen safu ak seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Dal leen ak jàmm ci xibaar bi ñeel campagne bi jëm ci faluk ñi war a toogal askanu Sénégal ci pencum ndawi réew mi. Dal leen ak jàmm ci xibaar yi. Ci kanam tuuti dinañ ànd ak Mamadou Ndiaye mu jukkil ñu li gën a fës nag ci xarala yi ñeel campagne bi. Ba tey dañu koy doore nag ak Aar Sénégal ma nekkoon ca diwaanu Thiès. Abdourahmane Diouf ma nga woon ca gox boobu ñu naan Taaxi Kaw. La muy sàkku nag ci askanu Thiès mooy nañu woteel liste bi mu jàpp ni dafay war a jële nag li fi newoon, mu gis ni baaxul. Moom Abdourahmane Diouf mu teg ci ni Sénégal nag dafa soxla ay député yu ñuy wekk, waaye tamit ay ndaw yu xam fu ñuy teg seen tànk ëllëg. Leeral yeeg Cheikh Anta Diop ak Seyla Tira.
Ay jigéen, ay ndaw génnoon ci tali bi, dëkk Kër Cheikh ak Taaxi Kaw, génnoon taxaw ci bopp tali bi, doon teeru coalition Aar Sénégal. Docteur Abdourahmane Diouf, bi mu yéegee ci kaw camion bi, yor micro bi, jàkkaarloo ak ndaw ñeeg jigéen ñi, di xamal ne coalition bii di Aar Sénégal, liste yi ñu investir ay waa Thiès bari nañ ci. Nee nañ nit ñu walëre lañ, seeni loxo set ne, te bis bu ñu nekkee député daanu mën a toogal askan wi ci Assemblée nationale, fësal seen njàmbat ak seen tawat.
Ci suñu liste nationale, ki nga xam ne moo ko jiite mooy Thierno Alassane Sall, waa Thiès la. Boo leen ñu votelee, day nekk député à l'Assemblée nationale. Ki nga xam ne moo nekk deuxième mooy madame Rougiatou Sall, waa Thiès la. Boo leen ñu votelee, dafay nekk député à l'Assemblée nationale. Ki nga xam ne mooy man Abdourahmane Diouf. Yéen waa Thiès da ngeen am intérêt mobiliser wu pour voter lu liste Aar Sénégal pour ñu dem Assemblée nationale. Ma yokk ci ne au niveau du département, juge Ibrahima Deme bi nga xam ne seen doom la, moom moo ko jiite. Boo leen ko votelee, day doon beneen Thiessois boo xam ne dafay dem à l'Assemblée nationale. Donc waa Aar Sénégal cëral nañ leen, jox nañ leen bopp. Yéen nag yéen ci des mobiliser wu pour voter leen ñu dem à l'Assemblée nationale.
Nogoy Diop Mbacke moom nag moo nekk juróom-ñetteelu place bi ci liste nationale Aar Sénégal. Xamale nañ ko ak askan wi.
Man mi nga xamante ni maay seen doom, maay seen rak, maay seen mag, maay seen dëkkandoo, maay seen candidat fii nga xamante ni nii ma dëkkandoo ak yéen Thiès, ñu investir ma ci coalition Aar Sénégal, ma nekk ci huitième sur la liste nationale.
Abdourahmane Diouf béral ne coalition Aar Sénégal daañu dikkaat fii ci diwaanu Thiès, ndaxte seen meeting de clôture fii lañ koy defee, ànd ci ak Thierno Alassane Sall, juge Dème ak yeneen i kàngam yu nekk ci coalition bi.
Ñu koy jaajëfal bu baax a baax Cheikh Anta Diop. Yeewi Wallu bu Mbuur moom nag ña nga doon songu kilifa ya nekk foofee nag, ñoom muy waa candidat yu coalition Benno Bokk Yaakaar wallu Yeewi Wallu nag bu Mbuur jàpp rek ni ñooñee nag féetee ca boobee coalition ñoom ay màggat lañu rek yuy màngaan fu ne ñu tag fa te mun ñoo taxaw ci jafe-jafe yi askan wi. Kii di Mamadou Lamine Diayte nag mi nekk coordonnateur bu Yeewi Wallu foofu nag nee na ak ñamu àndal daañu def seen kéemtalaay kàttan ngir am ndam nag ci wote yi ñu dëkkmal. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Abdourahmane Diallo.
Donc moom ci boppam ak ses collaborateurs wër nañ Sénégal, dem nañ ci télévision internationale yi, wax ni Macky Sall 2024 dañuy abal. Donc loolu nag muy wax ju am solo te ñoom ñoo ko wax. Donc tey bu ñëwee ba changer discours, ça veut dire que Macky Sall n'est plus notre adversaire parce qu'il sera pas candidat en 2024. Notre vrai candidat, notre vrai adversaire du moins, ce sont les lobbies qui sont derrière. Il faut ngeen bàyyi ci xel. Moo tax Ousmane Sonko yàggul loolu tenir na fi benn discours ne lobby yi ngir yàlla da ngeen ñoo xooj, dafa doy. Et il a appelé aux Sénégalais à faire un bloc autour de ça. Te fa lañ jëm, on va vers des lendemains très difficiles. Si on n'est pas patriote, on risque de nous écraser, et ça a commencé. Te loolu nag ñi ko fi facilité mooy ce qu'on appelle les préfets, maanaam ñu leen fi nekkal oyof signature ba def lu ñëw ñu signé, compromettre toute une nation, seen avenir, seen avenir sët, ñu compromettre lépp ci ay signature, parce que quelque part ñu ngi nguuroo les quelques milliards yu ñu ciy am, ñu compromettre des dizaines d'années d'exploitation de nos ressources naturelles.
Mangook lii nag ab nataalub ku ñu naan Anta Diop la. Soxna si nag nee na diggam ak politique dafa yàgg, daanaka ba mu juddoo la ba tey. Ci atub 1989 mu juddoo nag ci famille boo xamante ni xamee nañu leen ay socialiste. Tey nag mu doon ku jege lool Khalifa Sall. Jàpp leen ni nag ni moom mooy 24eelu liste, 24eelu koo xamante ne nag def nañ ko ca liste suppléant bu Yewwi. Waaye nag moom la mu jàppee boppam rek moo di ne daal titulaire la gis, ba tax na mi ngi wàcc ci terrain bi di ñafante nag ngir rek mën a nag am ndam bu baax a baax, waaye tamit askan wi mën koo bàyyi xel. Dañuy ànd ak nataalam Habib Faye ak Mohamed Dieng.
Fass Delorme mooy quartier bi mu yeewu. Anta Diop candidate la ci liste proportionnelle bu coalition Yewwi Askan Wi.
Ak campagne bi?
Waaw, ça va, on Ñoo ngi, waaw, ñu ngi waajal bu baax.
Yéen a ngi koy waajal.
Moom ci biir campagne bi xuus na ci 30 at. Moom ndawal Khalifa Sall bi ñu koy tuddee sax caatu Khalifa, wax ay bëgg-bëggam ci politique gi.
Mën naa bi ma juddoo ba tey la, ndax samay maam laa fekkoon ñuy politique, sama yaay di politique ba tey. Donc ma dugg ci politique. Waaw, député bi nga xamante ne day taxawal askanam, jàppale askanam, xeexal goxam.
Moonte ca famille ba mu juddoo ñoom ñëppay def wàllum politique. Anta ne yeesalaat xar kanamu député mooy la ko tax di jóg.
Tey ji bëggatuñ assemblée bi fi amoon, xeex, xuloo, dugg na fi, génn fi. Non, non, bëggatuñ ko. Di jaay ay passeport diplomatique, loolu xamuñu ko woon ci Sénégal.
La mu bëgg moo di doon koo xamante ni kuy am jëmm la ci wàll boobee. Ay dëkkandoom ca lañ koy woo rek moo dik ngor ga ñu ko xamee na ca yem.
Man xale yi ñooy samay xarit, donc ñi la ñuy dëkkee, fi la ñuy foowee. Xëy na sax ñeneen ñi dañ dem tabaski ji moo tax, mais kër gi daal mooy moom la ñuy wax terrain bi.
Sa askan nga fa nekkal, sa gox, xeex rek, fulla fayda bi nekk si moom bañ ko dindi.
Mi nekk borom député yi moom, il faut nga am fulla ak fayda, nga xam lu la fa yóbbu.
Mi ngi nekk ci 24eelu toogu gi ci liste gi. Anta moom ca proportionnel bi la, waaye léegi sax nee na titulaire la, ndax moo fas yéene janook liste majoritaire yeneen coalition yi.
Suppléants yi nga xamante ni ñoo ñëw nekk titulaire tey, ñun foofu lañ bokkoon. Donc biñ ci bokkee nag, ñu bokk ci ak ngëm-ngëm. Bi ñu ne suppléant la ñu def, ñu ànd ci ak ngëm-ngëm ak ngor, toog ba Yàlla def li mu def tey. Xëy na Yàlla moo tuddoon ne ñun tey ñun ñooy dem.
Moom ndaw mi la koy xaar ci ëttug politique gi bëri na, mu ne bàyyi na ci ab xelam bu baax, ba tax na fu mu nekk rek bëgg na doon këy siggi, rawatina xeex ya mu jot a am ca wetuk leaderam bi di Khalifa Sall.
Abi Faye ci Soumbédioune moom nappkat yeeg ña fay jaay jën yëpp nag ñoom daanaka solo sa campagne bi sax nag dañu koo gisul. Li leen yitteel rek mooy ña leen di toogal ci pencum ndawi réew mi nañu nekk ñoo xamante ni dañuy bàyyi xel bu baax askan week seeni jafe-jafe. Maymuna Njaay ak Mar Dieng ñoo leen seeti woon.
Ci tefesu Soumbédioune daanaka moom nappkat bi du fi jóg, donte napp na ba abale gaalam. Mu ñuy wax ni mu gisee député yi seen taxawaay ci pencum ndaw réew mi. Taxawaay boobu moom moo tax campagne bi amal ko solo.
Géej da nga naan dem ñëw léegi léegi, lu bon bon sax di nga am dépasse. Mais tey jii boo demee géej am 5000 francs, mu nga toog 2 mois, 3 mois soog a amaat 5000 francs, ndax jaay na suñu géej gi. Léegi ñu nag bateau yi ñuy xëccoo si géej gi bu dégg bëccëg, suba ngoon. Ki fi nekk tey sax pour man mooy tere ki ñëw, ndax Sénégal moom du jug si naxaate quoi, ndax li lay wax ak li ñuy def du doon benn.
Soxna si itam daanaka xaarul dara ci député yi nga xam ni ñoom ñoo nar a teewal askan wi ci pencum ndaw réew mi.
Député yi rek seen bopp lañ fa nekkal, seen bopp lañ nekkal ensemble de, nekkaluñu fa askan bi. Ah, askan wi jooy guddeeg bëccëg, suba ngoon, ceeb seer na, diwlin seer na, dundu gi seer na, lépp seer. Ñun jën yi balaa ñu koy jënd rek ay xaalis bu bëri lañ ciy def. Ñu ngi leen xaar, xëy na bu ñu ñëwee ñu changé boog kii bi, régime bi, xëy na ña fay ne toogaat, xëy na ñu changé li fi ne.
Moom nappkat bi bu sañoon député yi dinañu sëgg ci seeni jafe-jafe.
Ñun dañuy am ay accident si géej tey jii, doo gis benn député wala président wala ministre bu ñëw wàcc fii bokk ak ñun métit bi, amu fi. Parce que ren jii dégg ngeen accident yu bëree bëri yoo xam si géej gi tey jii. Moo sañoon tey jii Yàlla may ñu député boo xamante ne tey jii dina bokk ak ñun métit bi, xam nga métit bi ñu dund dina ko bokk ak ñun. Mais di nga dégg, di nga dem Assemblée nationale dégg seen waxtaan bu mu jeex sax, doo si dégg sax waxtaanu mool.
Ñu bokk daanaka benn kàddu, bëgg nañu député yi fii ci Sénégal amal beneen taxawaay ngir askan wi bu ñu yeggee ci jamonoy campagne ñu mën a sawar ci seeni mbir.
Maymuna Njaay, daanaka nag ñenn ci askan wi it noonee la ñu gisee. Doxantu nañu ba Wakaam, ñu fa taseel nag lanu wax rek mooy député daal dafa war a am nu mu mel, lu bon bon sax nag amuk njàng tuuti nag, su ko defee mu gën a mën a gestu jafe-jafe yi askan wi. Aminata Mbaare Sow ak Modou Diop ñoo demoon ca Wakaam.
Ci tali bi jàkkaarloog gendarmerie bu Wakaam la daal di lal table di ci jaay yenn ferñeent yi noo bay ci sunu réew. Liggéeyam boobu nag teewul mu ngi bàyyi xel actualité bi jëm ci campagne ngir tabb ay député.
Député, mais da nga ko war a yóbbu koo xam ne au moins mais il a le BFM wala am bac. Dañ ko war loolu, dañ ko war a imposer suñuy texte, dañ ko war a voter loolu à l'Assemblée. Ko amatul BFM duñ la def ci liste député yi, parce que tamit mënuñu la fa yóbbu ngay tàccu rek ak yéeki loxo, parce que député buñ la joxee texte, projet de loi boo war a voter te yow xamoo lii ne ci biir, mais da ngay yéeki sa loxo rek, liñ la wax ngay def.
Kii di ab citoyen sénégalais ñaawlu doxalin ak dàgg santé yi noo faral di gis ca pencum ndaw réew mi.
Toujours damay dégg ci député yi dañuy nekk foofu di wax, di saagante, di dóorante. Ñoom nag yónni wuñu woon foofu, yónni wuñu leen foofu pour ñuy saagante te dóorante. Dañ leen yónni foofu ñu taxaw askan bi, yu askan bi bëgg ñu taxaw ci loolu, mais du ay saaga, ay xulo, maanaam violence daal lañ ko moytu daal.
Rokhaya Samb jàpp ni ité député dafa war a doon bëgg-bëgg askan wi.
Ah, ñu xool rek askan wi liñ soxla, ñu dimbal leen si, ndaxte instant askan wi sonn nañ torop, sonn nañ torop sax. Moom daal ku xëccu ba dem fa, boo fa demee nga bàyyi xel ñi la fa teg, nga liggéey xëccu ngir askan wi. Booy def tam ngay def intérêt tam pour askan wi, bañ a def intérêt personnel.
Campagne électorale bi jëm ci tabbub ay député wéy ci langu politique bi, citoyen sénégalais ñenn ñi di observer, di déglu la ñoo wax ci campagne bi. Ñëpp nag jàpp lu ci mën a doon lépp nañ ko defee ci dal ak jàmm ngir Sénégal.
Député yi ñu nar a fal pour ñu dem assemblée, dañu war a xam d'abord que ne citoyens yi ñoo leen di fal, sénégalais yi, pour ñu défendre seen intérêt à l'Assemblée nationale. Parce que ñoom dañuy jiital chaque jour ki leen def ci liste yi, alors que ki leen def ci liste yi da leen choisir pour que ñu servir seen gox.
Mangook askanu Wakaam ñoo doon àddu noonee, waxoon nañu ko ci ndoxteel yi. Mamadou Ndiaye nag la ñuy daal di dalal rek ci Campnet. Mamadou 2.0 Ndiaye, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna Fatou Kiné Deme, di nuyu téléspectateurs yi, internautes yi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre ci soir de campagne bi nga xamante ni muy journal bi nga xamante ni dañ leen koy dégtal, rawatina suñu hashtag législatif, sunu législatif 2022 wala sunu législatif 2022 boole ci TFM, lépp luy commentaire ak ay vidéo wala surtout aussi taxawaayu candidat yi ci réseaux sociaux yi, ñu ngi koy jot en temps réel, ñu daal di koy fas yéene partagé fii ak campagne bi di jeex.
Mangook la ca gën a fës tey, Mamadou Ndiaye, bokk na rek ci dajeb Abdourahmane Diouf ak Ousmane Sonko ca diwaanu Thiès ak yeneen i vidéo yi nga fas yéene comme daal di faram
Mu nekk lu am solo loo xamante ni lu ñuy bëgg di gis la, image yi ñuy bëgg di gis ci si période campagne bi. Du rek violence, ñëpp di ko ñaawlu, waaye en tout cas image bi nga xamante ni sénégalais yu bari rafetlu nañu ko ci réseaux sociaux yi. D'ailleurs ñu ngi koy partagé, que ça soit mu nekk Facebook, Twitter, Instagram, muy Ousmane Sonko bokk ci candidat yi Yewwi Askan Wi wala bokk ci leader yi Yewwi Askan Wi, dajeeg kii di docteur Abdourahmane Diouf bu Aar Sénégal ca Tivaouane, ñu saafonte, wane ni fi mu ne nii objectif bi ñoom bi ñu bokk bi ñu bëgg mooy benn fexe am majorité fële ca assemblée. Ñu dégtal leen élément bi te ñëwaat.
Ak ki nga xamante ni moom moo di président, comment, Abdourahmane Diouf, j'y arrive, président Abdourahmane Diouf daje ak ki nga xamante ni moom moo di président Ousmane Sonko. Fii nii ñu daje fi nga xamante ni moom moo di Tivaouane, ñu saafoon.
Nag comme ni ngeen ko gisee ci image yi, ñëpp rafetlu ko. Commentaire yi tamit noonu la demee ci réseaux sociaux yi via suñu hashtag bi sunu législative 2022, boole ci TFM. Lépp loo xamante ni commentaire la wala vidéo yu ni mel, surtout di wane image yu mel nii ak suñu leader yi, surtout ci période campagne bi, mu nekk lu am solo, ñëpp di ko rafetlu. Leneen li aussi mooy leneen li nga xamante ne fi mu ne nii moo nekk, mën nañu wax ni buzz la ci réseaux sociaux yi, mooy Ousmane Sonko toujours ci campagne am. Gis ni am na image boo xam ne fi mu ne nii ñi ngi koy partagé ci réseaux sociaux yi, di suñu micro confrère yu RTS, mu daal di koy gàntal, daal di bëgg ci discours am fësal ni daf ko daal di gàntal. Mu nekk image yi nga xamante ne fi mu ne nii jur na ay commentaire ci réseaux sociaux yi. Gis nañ ni hashtag bi, grâce suñu hashtag bi, ñëpp a ngi ñu ko doon partagé en attendant ñu doon préparer émission bi. Comme ni ngeen koy gisee nii ci image yi, en tout cas fi mu ne nii ku nekk ngi ci commenté ci réseaux sociaux yi. Soxna Fatou Kiné, maa ngi lay tàggu noonu tey ci week-end bi, en tout cas ci Campanet, ñaari vidéo yi nga xam ne gis nañ ni am na solo lool ci réseaux sociaux yi actuellement, moom la ñëwoon doon partagé ak téléspectateurs yi ak internautes yi.
Cant ak ngërëm ñeel na la, Mamadou 2.0 Ndiaye, ñu lay jaajëfal bu baax a baax. Laata ñuy tàggatoo, mbokk yi, ñu dégtal leen agenda wu ëllëg bi. Aar Sénégal jàppale ni dana teew ca diwaanu Kaolack, Bokk Gis-Gis dana teew Tambacounda, Kédougou, les serviteurs MPR dana dem Mbacké, Touba, Darou ak Tivaouane. Coalition Natangué moom dana nekk ca Pikine, coalition Buntu bi ci Ndakaaru ak Kër Massar, Wallu dana dem ca Gossas, Kaolack, Guinguinéo, Yewwi ëllëg dana nekk ca Fatick, Benno Bokk Yaakaar ñoom ëllëg daañu teew ca diwaanu Tambacounda ak Kédougou. Kon mu nekk agenda wu ëllëg bi ni mu fas yéene tëddee ëllëg. Mu gënoon a fës, mbokk yi, ci xibaar yi, wax naa ko sànq, ñeel nag campagne bi jëm ci ñi war a toogal Sénégal yi ëllëg ci pencum ndawi réew mi. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, ñu bàyyi leen ngeen wéy ak programme yu Télévision Futurs Médias.